Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwaan tamkin. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di siyaar internet yëpp. Ñu ñëw ci seen YouTube bu am solo bii, Lasrar 313 TV. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci cabinet bi, ñëwaat ci beneen secret bu am solo boo xam ne ci lu jëm ci garab yi nga xam ne dañuy faj doomu aadama yi. Garab gi nag dafa nekk genn garab goo xam ne universel la, moom dafa buñ ko composé garab yu baree bare yu muy faj. Mooy garab bi la leen bëgg a présenté tey. Moom li muy faj dafa bari. Da ngay gis nit ñoo xam ne sax dañuy am ndoxum siti. Boo amee ndoxum siti, mën naa faj ndoxum siti, day faj hémorroïde, day faj perte balance, day faj néew kàttan, day faj tànk yu metti, day faj ndigg luy metti, day faj kat fatiguement général, ay njaq yoo xam ne dañ koo defar am njafaan la. Ki nga xam ne sax day biiram day bolonde, bu lekkee du gaaw a rees, bu ko doon naan lépp lu fekk ci biir yaramam lu nekkul ci yaram bi da koy évacuer ba mu set wicc, incha allah rabbi. Garab bu baax la te dafa leer ba te moom amul benn càkk boo xam ne lu weex la nga koy naan naan lii dafa weex wala dara, dafa leer ko mu ndox. Am njafaan moo xam ne ñoo ko dañ koo liggéey composé bi ci anam gu mucc ayib. Façon tawat yëpp dañoo liggéey façon tawat bu nekk ñu liggéey ko par benn benn, waaye bi dañ koo jaxase liggéey ko moom muy faj plante, muy faj lépp plante la. Képp koo xam ne am nga ndoxum siti bu la sonal, boo ñëwee incha allah moom moo xam ne lay wokkatu, moo xam ne nga amee picc, lu mu mën a doon, boo ko amee incha allah di ko naan dana ci gis résultat boo xam ne. Ak ki nga xam dafa am hémorroïde bi nga xam ne dafa koo sonal, jàngoro ji ni ci biiram dana ko génne lépp, da koy dem toilette ba mu set, mu dagg picc bi incha allah. Ki nga xam ne dafa am yaram bu diis, fu mu toll yaramam di diis, bu fekkee rab defu ko, bu fekkee yaram bu diis la rek, muy fatiguement général bii da koy dindi ba mu set wicc incha allah. Képp koo xam ne dafa jàmbat tamit, am ay tànk yu métti, bu ko dee naan incha allah rabbi suñu borom dana ko faj ba mu wér rek. Ki nga xam ne dafa am ndigg luy métti tamit, ak ki nga xam ne day jigéen ñi nga xam ne ñoo suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne dañuy perte balance, di génn lu mel ne genre am fuut mu weex yuy demee noonu, mooy perte balance ñi ko xamul. Bu ko dee def incha allah, boo koy naan da koy delle, même règle bu normal sax da koy defar. Garab bu am njëriñ, am njëriñ, képp koo xam ne fexe nga ba am ko rek incha allah suñu borom dana la jàppale bu baax a baax a baax incha allah. Képp ku ko bëgg nag mën ngaa ñëw ci cabinet fii ci Touba Madiyana la nekk. Boo ñëwee ba ci Madiyana da ngay laajte tableau bu gàtt rek, boo laajtee cabinet bi fii incha allah daan la ko tegtal. Bu ma wootee rek incha allah daan la wax fi nekk, nga ñëw, ndaw yi jël si la incha allah. Chaque jour rek dañuy ñëw ak benn produit, chaque jour rek dañuy waxtaan ci biir benn produit, dañ koy def ay vidéo yoo xam ne dañuy waxtaan ak client yi ci produit yi nga xam ne moo nekk ci biir kii bi cabinet bi. Chaque jour rek produit ba ñuy indi, waaw, dañuy mën nañoo toog def benn vidéo wax ci yëpp, waaye dama bëgg di ko faram fàcce, di ko toj, ndax dañoo am ay internet yoo xam ne dañuy suivre fépp ci àdduna bi, diaspora rek, international, fépp dañuy suivre, muy mbokk internet yi nga xam ne ñuy suivre si seen YouTube bi Lasrar 313 TV. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Chaque jour rek dana leen andi ay secret yoo xam ne dañ koy dugal fii ci wàllum faj.